Programme la boo xamante ni nii bu ñu fi tegoon la, ki ko fi tegoon moo nekk Abdoulaye Mamadou Guissé. Moom moo jiite benn kuréel bu ñuy woowee Omar, di lënkaleem ñoo xam te dañuy yëngatu ci wàllum culture. Donc moom mu amoon benn projet bu mu tuddee woon Omar City. Projet bi ay projet logement sociaux la woon boo xam te dane woon dafa ciblé woon ay mbootaayu jigéen, mbootaayu soxna yi ci quartier yu demee noonu, ni daf leen di regrouper, ñu joxe ay sommes yu insignifiantes yoo xam te ni du bëri, ay 30 000, 25 000, 20 000, ñu ci bëree bëree bëri. Mu ne daf leen a bëgg a jagleel ay logements sociaux. Logements sociaux yooyu nag, bi ñu demee ba ci biir, gis nañu ni projet boobu kat, donte moom wax na ko fu ne, ba bi muy def lancement bi, gis nañu ni am na ay kilifa yoo xam te ni teewe woon nañu ko, wante projet boobu toog la woon, du woon projet boo xam te ni bu dëggu la. Ñu ne ñi ñu ci jot a arnaqué yépp ci biir projet logement sociaux yooyu ëpp na 300 nit, ñetti, astafurlah, 3000 nit, 3000 personnes. Ëpp na 3000 nit ñoo xam te nii dugal nañ ci seen i koppar. Ñu dem ba ci digg bi, gis ni kon sëñ bii di Abdoulaye Mamadou Guissé daf leen doon nax, mbir mi nga xam te moom la leen digoon demeewul noonu. Ni ki démb nag ci tribunal bu Pikine Guédiawaye defoon nañ li nga xam te moom moo nekk jibal verdict gu procès bi. Partie civile yi teewoon nañ, ñi nga xam te ñoom lañ accusé teewoon nañ, ñoom ñëpp teewoon nañ. Yoon wax li nga xam te moom la ñu daan kii di Abdoulaye Mamadou Guissé. Mais laata may ñëw ci daan bi nga xam te daan nañu ko, dama bëgg a fàttali rek tuuti ci projet bi. Wax naa leen li nga xam te moo nekk cëslaay bi, ay logements sociaux la woon, plus de 3000 personnes yoo xam te ku ci nekk dugal nga ci sa weccet, yaakaaroon ne di nga am kër wala terrain boo xam te bu mucc ayib lay doon. Mais Mamadou Guissé daf doon wax ni projet bi daf ciy liggéey ak nguurug Macky Sall, parce que bi ñu koy tàmbali jamono joj noonu, gouvernement bu Macky Sall moom moo fi nekkoon. Mu doon xamle ni jot na ndimbal ak li nga xam te moom moo nekk avalu kilifa yi fi nekkoon di gouvernement Macky Sall pour dawal projet bu ni mel. Loo taxoon daawu ci nëbbatu, daan na def ay conférence de presse fépp foo xam ni dem na fa, dafay woo presse bi ñu filmer ko, wax ko, wala moom ci boppam ñi mu àndal ñu filmer ko vidéo, ñu dugal ko ci seen chaîne YouTube, chaîne bi nga xam te ni Omar City wala Omar TV la. Donc ñu ko doon kon ñi li ñu doon def nëbbatuwuñu ci woon, ñu ko doon wax ci kanamu nit ñëpp, di ko def, di ko filmer, di ko publier ci presse bi, di ko wax ci kanamu ñëpp. Dama leen di dicter rek benn extrait boo xam te ni jot na def sax li ñuy wax lancement pose première pierre, maanaam teg xeer bu njëkk projet plus de 10 000 logements sociaux yooyu noonu. Damay ànd ak la régie rek won leen pose première pierre bi.
Donc c'est un plaisir tey ñu recevoir monsieur le maire de Kayar, de la ville de Kayar, monsieur Ndoye.
Merci.
Ñu ngi lay remercier.
Merci, merci.
On a fait une visite chez lui. Tey ñu ñëw rendre une visite fii au niveau du centre Colin Powell, qui est un American Corner, siège de Omar Sénégal, de l'ONG Omar Sénégal et du programme Omar City. Donc tey ñu fas yéene liggéey ak Kayar, njëkk a def loo yu njëkk yi à Kayar pour les logements sociaux, parce que tout simplement le côté attractif ak aussi accessibilité Kayar, de la ville de Kayar. Donc monsieur Ndoye, ñu ngi lay remercier.
Merci, tout le plaisir est à nous. Tout le plaisir est à nous vraiment de vous dire merci encore et vraiment pour tout l'appui que vous allez apporter à la population, surtout à la population de Kayar. Et vraiment on est preneur de ce projet-là. Yaakaar naa ne vraiment tey ñu commencé la pose la première pierre. Su ko defee ñu mën a démarrer, mën a dimbali ñi nga xam ne ñoo di doole ji, ñu mën a am dëkkuwaay. Merci beaucoup. Merci directeur, merci.
Di la ñaanal jàmm ak salaam, di ko ñaanal sa population, la population de Kayar. Di ñaan Yàlla li nga xamante ni moom la ñu mbébét di ko fa yóbbu, di fa def.
Gis ngeen ko noonu, loolu aussi nekk pose première pierre ci projet Omar City bi ba léegi nga xam te ni kii ñuy woowee Abdoulaye Mamadou Guissé def na ko, di wone rek ni kon projet la boo xam te ni moom wax dëgg Yàlla gëmoon na ko, te nit ñi itam ñu ngi ci doon dugal seen xaalis. Wax nañ leen ni victime yi ëpp na 3000 personnes ci bi nga xam te ñu ngi jàpp ki nga xam te moom moo nekk Abdoulaye Mamadou Guissé. Mais wax naa leen ci njëlbeen ni moom doon na génn ni li nga xam te moom moo nekk projet bi ànd na ci ak gouvernement Macky Sall, ñu ngi ci doon liggéey te dafay continuer di ko ànd ak gouvernement bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que mbir la boo xam te ni dafa nekk solo ci askan bi. Loolee lépp daawul yem ci ay kàddu kese, mais daf daan am ay pexe yoo xam te ni aussi mooy tax nit ñi gëm ko, jàpp ni projet bi projet bu baax la. Loolu moo taxoon mu wutal ñu bàjjanu président de la République nga xam te ni moom la doon àndal di ak kilifa ci biir réew mi. Loolu aussi dama lay bàyyi ngeen déglu ko, joxoon nañ leen extrait bi benn jour.
Dynamique rek la ñuy demee. Am ngeen bàjjan.
Seen bàjjan yi di bàjjan Diomaye Diakhar Faye. Donc seen bàjjan ngi nii, te bu Yàlla doyee ba Diomaye toog tuuti, toog tuuti rek ba mu gën a dëgër, ndax mu ngi soog a toog 7 mois bëriwul. Sénégalais nag ñu yàkkamti. Waaw, kii Diomaye bi ñu ko falee sax toog na ba Tabaski si ngoon ci la ko moom, ci la soog a gis, ci la ñëw Tabaski seen kër. Donc pour te dire que adduna bi dafa, président dafa metti, statut président dafa metti, ndax doo moom sa bopp, état moo lay moom, gendarme yi, généraux yi ñoo lay topp dina dal, lu fu la neex nga dem, lu fu la neex nga dugg. Mais moom bu ci kanamee, dañu ñaan Yàlla rek ni ñu koy gisee nii, ñu continuer di ko gisee nii. Xam naa mun nañ dem ba ci kanam sax pour gis ko day jafe, waaye xam naa lu ko def. Donc moom seen bàjjan la désormais, moom mooy bàjjanu centre, te dina ci téye, dina ci dox. Man xam naa ndax lu mu wax doomam, doom dina ko def. Waaw, damay toog mu koy audio, mu koy tontu, mu koy wax defal lii, mu koy def. Donc kon kooku lii muy def nii dafa bëgg a xam jafe-jafe askan bi, moo tax mu ànd ak man. Mais bu ko neexoon toog këram, am déet, bu ko neexoon toog këram, mu ngi sant Yàlla, mais dafa bëgg a xam jafe-jafe, dimbali doomam. Donc man, ñun aussi démarche OMAT ONG bi mooy appuyer les programmes et politiques publiques de l'État du Sénégal. On l'a fait avec Ablaye Wade, on l'a fait avec Macky Sall, on le fera avec Diomaye Diakhar Faye. Loolu amul deux poids deux mesures, amul fenn. Donc ñun suñu.
Donc parce que lii tax tey mu amoon idée ni wutal le président de la République bàjjan bu muy àndal fu mu toll, parce que président de la République amul jot bi, donc bu ko booleeg bàjjanam kon dina gën a mën a convaincre askan bi. Loolu si dafa bokkoon ci stratégie yi nga xam te ni tegoon na ko. Donc foo gis nga vidéo yi nga xam te dañ koy dugal yu ci bëri, suñ bàjjan day nekk ci wet gi, mu koy présenté ne leen kii mooy bàjjanu Diomaye. Mais yemul foofu noonu, yemul ci wutal le président de la République bàjjan kese, mais daf ko sosal sax, parce que ci biir li nga xam te moom moo nekk dossier bi, am na ci ay vidéo yoo xam te ni moom mu ngi ciy wax ni le président de la République bu yëgee ni dañu koy jéem a sonal wala dañuy jéem a indi ay jafe-jafe ci projet bi, daf koy booleek ay kilifa ci biir réew mi, ay juge ak ay procureur ak lu ne, pour que moom mu doxal projet bi, parce que projet la boo xam te ni dafay am njeexital bu am solo ci askanu Sénégal. Loolu nekk na ay kàddu yoo xam te daf ko jël moomale ko le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, juste pour convaincre Sénégalais yi ñu jël seen i junne ak seen 2000 dugal ko ci biir projet Omar City bi nga xam te ni nii léeboon ak luppoon képp la. Dama leen di bàyyiwaat ngeen déglu beneen extrait boo xam te ni daf ciy wax ni kii di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko dooleel.
En avance, parce que logements sociaux yi tey boo demee France, nga dem États-Unis, nga dem Canada, gisoo fa nag citoyen bu ñuy génnee kër parce que fayu location. Heure bu ñu ko génnee kër, dañ koy dugal ci logement sociaux. Modèle boobu la ñu bëgg a indi. Modèle boobu nag mu tombé jamono joo xam ne Sénégal mu ngi tudd, mu ngi am président de la République bu tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te tey boobu ba léegi ñu ngi liggéey ànd ak Khady Faye mii nga xam ne bu ko neexoon du signalé wu sax ne bàjjenu président de la République la. Waaye soo gisee mu def nii, parce que moom ci boppam ambassadrice la, maanaam moom dafa nekk cause nit ñi vulnérable avant même que son fils ne soit président de la République. Elle a été toujours aux avant-gardes des combats sociaux. Te loolu moo indi tey man may ànd ak moom. Ñëpp xam nañ man politique ma logement sociaux yi bañ nañ ba député sax dañ ne ma kaay yi def na liste, ma ne bokkuma benn liste, man liste population bi laa bokk, te liste boobu mooy Omar City. Ñu jël présidente à l'organisation Daba Ndiaye Koundé, ne ko dañ lay def ci liste. Moom comme que daf may laaj, daf ma déggal, moom lu ma bëgg la bëgg, lu ma bëggul bëgg ko. Tey rek directrice bi dama ko wax ne ma Daba Ndiaye loo bëgg rek président moom loolu la bëgg, loo bañ bàyyi na ko. Donc loolu ma ko ci félicité. Moom ci boppam dañ koy jël def ko tête de liste Rufisque, mu bañ, mu ne politique. Donc loolu moo lay firndeel que ñun Omar City suñu objectif mooy population yi am kër yuñ dëkk. Ñu mel ni Khady Faye nag dañoo jege askan bi, parce que simplement ñoom seen combat bi ñuy mëne wuñ ko pour benn cause benn nit, mais cause toute une génération la. Di remercier le président parce que li may wax rek, am na ñoo xam ne au départ dañoo jéem a torpiller programme bi bu ko yàq, waaye dafa yebal procureur, yebal juge yi, yebal ñëpp ne encadré leen gars yi ñu def seen liggéey nu mu waree.
Donc ñu ngi ko siy remercier bu baax, le président de la République Bassirou Diomaye, di wax ne aussi 250 000 logements, c'est pour les 14 régions. Région bu nekk dina am 20 000 logements, am lu mu tuuti tuuti 20 000 logements.
Yéen a ko dégg noonu, nee na projet bi am na ci jamono yoo xam te ni dafa am ñu ko bëggoon a yàq, mais le président de la République dafa yebal procureur, yebal juge yi pour ñu encadrer leen, ne leen doxal leen. Loolu mooy li nga xam te ni wax na ko, parce que ci njëlbeen gouvernement Macky Sall la ci àndaloon. Après dégg ngeen li mu ci wax noonu yëpp. Après mu ñëwaat ni gouvernement bu président Bassirou Diomaye Faye la ci àndal, ànd ak bàjjenu président de la République fu muy dem. Gisaat ngeen ko ci vidéo boobu noonu, moom moo nekkaat ci càmmoñam bi nga xam te mu ngi wax noonu ne voilà, moom itamit bokk na ci ñi nga xam te ni bénir nañ projet bi. Ginnaaw nag loolu bi mu amee, nit ñi nga xam te dugal nañ fa seen xaalis, dem ba ci digg jamono ñu gis ni kon ah lii kat tey na xel, dafa mel ni mbir mi ay naxee mbaay la. Ci lañ ko yóbboo ci yoon, ñu gis ni plainte yi mu ngi yokk, mu ngi yokk, ba ñu recensé lu ëpp 3000 doomi aadama yoo xam te nii ku ci nekk dugal ngi ci sa loxo. Donc procès bi tàmbali woon na ni ki démb la ñu dem ca tribunal Pikine Guédiawaye pour joxe li nga xam te ni moom moo nekk verdict bi. Kii di Abdoulaye Mamadou Guissé, 2 atu kaso la ñu ko tëj, 2 ans de prison ferme, donte sax procureur 3 atu kaso la sàkk woon ñu tëj ko ko. Boubacar Camara nekk directeur de cabinet, moom itamit nga xam te li ñu toppee Abdoulaye Mamadou Guissé la ñu koy toppee ba léegi. Moom aussi daal dinañ koy tëj, mu war a tëdd un an de prison dont 6 mois ferme. Un an lañ ko tëj, 6 weeri kaso yi moom lay tëdd. Ki nga xam te nag moo nekk bàjjan Ami Faye mi nga xam te moom la ñu déclaré moom mooy bàjjanu président de la République, moom dañu ko relaxé, maanaam moom tëjuñu ko, dañu ko bàyyi mu delluwaat ci ay soxlaam, delluwaat ci ay njabootam. Donc loolu mooy li nga xam te ni moom moo tukkee ci procès bi. Abdoulaye Mamadou Guissé 2 atu kaso la ñu ko tëj, wante yi tamit yoon toftal ci ni mbooleem ñi nga xam te jot nañ ko jox seen xaalis dina leen ko delloo. Kii di directeur de cabinet bokkoon ci ñi nga xam te ñoo nekkoon ci biir itam, ñu tëj ko atu kaso, waaye 6 weer yi moom lay tëj. Bàjjan bi nga xam te moo nekk bàjjanu président de la République di bàjjan Ami Faye, moom ñu relaxé ko. Donc loolu mooy li nga xam te daal mënees na ko jàpp ci dossier Omar City.
Am na solo, Ismaïla Boury. Ban jàngat nga ci def? Mu mel ne kii di Abdoulaye Mamadou Guissé ak daan yi nga xamante ni teg nañ ko ci kawam, waaye dafa mel ni dafa am système boo xamante ni moom lañ doon jëfandikoo pour ndax askan wi, rawatina lu jëm ci wàllum dëkkuwaay.
Waaw, système la dans la mesure où tey bon, bu ma jàngatee le système, c'était seulement faire croire que c'est un projet validé d'abord par l'autorité compétente, à savoir le président de la République, parce que boo xoolee dans les am na ay vidéos yoo xam ne mi ngi ko def jamonoy Macky Sall, am yeneen vidéo yoo xam mi ngi ko def jamonoy président Diomaye. Léegi da ngay gis ni jamonoy président Macky Sall dañu wuy projet bi dafa allié wu ak le projet 100 000 logements bu gouvernement bi. C'est-à-dire que yow da ngay convaincre nit ki parce que da ngay jàpp ni dëgg la. Et pourquoi ngay jàpp ni dëgg la? La même personne ngay gis mi ngi wër fépp ci Sénégal di tenir le même discours. Yow mi jàpp ni on est pays dans un pays très organisé, da ngay jàpp ni xëy na bu defee loo xam ne lu dëng la, les services de renseignement dañ ko teel a jàpp, teel ko artu wala teel a artu nit ñi ne leen def leen ndànk, waa ji li muy def ci jubadi la ko teg. Loolu passé, nga gis président Diomaye tamit bi mu ñëwee mu dem wutal ko bàjjen, bàjjen gi fu mu dem mu ànd ak moom, mère Khady Faye, yaakaar naa noonu la ko tuddee de.
Waaw, mère.
Tuddee ko mère Khady Faye, fu mu dem ànd ak moom.
Mère Ami Faye waay, Ami Faye.
Mère Abi Faye, tuddee ko mère Abi Faye, fu mu dem ànd ak moom président, parce que loolu perception bi la doon jéem a créer ci bopp nit ñi, parce que on est dans un pays boo xam ni pouvoir boog ni ñu ko yàggoon yor, boo bokkee ak président wala nga bokk ak ministre wala ngeen am lu leen boole ci wàllum deret wala sax mbiru dëkkandoo ak yooyu noonu, nit ki dina am privilège yoo xam ne dina ko permettre mu am yenn facilitation yi. Moo tax moom ci loolu la joué, wut koo xam ne fu mu dem ànd ak moom, gëmloo ko loolu, et loolu peut-être convaincre na ñu bari. Maintenant li ci des mooy côté peine yi, parce que pour man nit ki problème la ak suñu loi yi tamit. Suñu loi yi, par exemple, benn jëf lay jël sukkandiku ci lu ci code pénal wax wala lu ci yoon wax, ñu daan la lu yemook daan woowu noonu, moo xam mu doy ko wala mu yées ko wala mu diggu dóom. Mais malheureusement du ñu tenir en compte dayowu dossier bi, l'impact sur le plan social. Pour man loolu dañ ciy bàyyi xel, parce que Ismaïla, su ma juumul, ça concerne li ñu xam boog nit ñi yoon identifié, c'est-à-dire que am na sax peut-être ñu ñu identifié, mais ñi ñu identifié toll nañ ci 3000 personnes, 3000 personnes, 3000 victimes, c'est-à-dire 3000 ci ay victimes yoo xamante nii nee nañ ñii ay boromi njaboot lañ, wala ñoo xam ne xëy na peut-être ay ndaw la ñuy daal seen doole, bëgg kër goo xam ne jàpp nañ ni buñ ko amee daañu mën a suturlu, nekk fa suturloog seen njaboot. Ñu ne benn nit lu toll ci 3000 ci ay doomi aadama nax na leen. Pour man lu ne am na lu ci yoon wax, Mais l'impact même, est-ce que daan bi doy naag par rapport ak nit ki li mu def? Parce que li mu def mooy kooku la mu impacté, ña mu nax 3000 yooyu, bul dégg rek 3000 nit. Tey benn nit boo jël Sénégal mu nekk une personne responsable, mi ngi dundal ay nit yu baari yu tënku ci moom. Benn nit boo jël mu am lu ko suñu borom suturaale, moo xam mu bari mu néew, am na yeneen nit yoo xamante ni nii ci moom, ci barkeem wala ci ñaqam la ñuy dundee, suñu borom a ko def. Am ñi ñoo xamante ni nii kër ga ñuy sàkku di ko tabax, du ñoom kese dëkkuñ ko pour wut fa benn néeg di fa fanaan, mais ay njabooti njabooti njaboot bu kër ga pare ci lañ tënk. C'est-à-dire que préjudice bi sax doo ko natt ci 3000 nit, mais préjudice bi mën nga ko ñett ci ay natt ci ay dizaines de milliers de personnes yoo xamante nii ay victimes lañu ci waaj yi nii. Ay nit yoo xam ne xëy na peut-être la ñu jëloon sax pour yaakaaree ko am kër moo nekkoon seen sànni tàccu. Benn nit ñëw mbubboo ci ay levier wu état, mbubboo ay nit, nax ba lor ñooñu nëpp. Pour man préjudice foofu lañu. Et puis faut que Sénégal, man moo waxoon naa ko fi benn jour, mais cumul des peines na ko nit ñi di na ko suñ kan la ci suñu yoon di statuer. Da ngay dem dans des pays yoo xamante ay nit dañuy bu ñu defee cumul des peines, mais mën nañ tëdd ay 25 ans de prison, mu leer ni ñoom at yi ñu nar a toog duñ ko dund, duñ ko dundee kaso. Pourquoi? Parce que dañu natt préjudice bi, lii la, lor nga diw, lor nga diw, lor nga diw, ñu cumuler les peines, benn peine bu ci nekk lu ci yoon wax, ñu boole cumuler loolu lépp daan la ko. Loolu ça va servir d'exemple kuy dugg ci yenn, parce que lii c'est mûrement réfléchi. C'est-à-dire nit moo toog tëgg benn projet bu mu nax, bu mu nar a dóoree nit ñi, toog mûrir ko, togg ko ba mu ñor, wut des complices, dem wër ci dëkk bi ndax des milliers de personnes. Pour man préjudice yi nañ koy natt par rapport ak dayo bi quoi, parce que pour man lii conséquences yi ëpp na sax par rapport ak li mu def jëf ji. Conséquence bi da nga koy mesurer ci le responsable, moo xam waajur la, muy yaay booy wala muy baay booy wala as ndaw si daan dooleem, am lu mu yaakaar ni lii mun naa ci suturlu, dugal ci sama bopp, dugal ci sama njaboot ñu suturlu. Préjudice bi moo tax ma ne doo ko natt ci 3000 nit, mais da nga koy natt ci des centaines de milliers de personnes yi nga xam ni tey projet boobu noonu ñooñu amoon ba wóoru nit jox ko seen xaalis, projet boobu noonu bu antu woon ban impact lay am sur des personnes. Moo tax daani man vraiment war nañu xoolaat réforme yi, parce que réforme yi ñu ci bari bu ñu koy wax dañuy woy loi yi, nañu fexe nu ñuy woyofale yenn yi, mais loi yi aussi ci réforme yi nañ ci boole ni ñuy gën a diisalee yenn jëf yi nga xam ne ay nit ñu ngi koy def te mu lor ay junniy doomi aadama. Parce que pour man jëf ji mën nga ko méngale ki nga xam ne dañ ko dénk alalu mbooloo mu def ci naka su dul noonu. Préjudice bi c'est des milliers de personnes, milliers de personnes, millions de personnes, mais kii préjudice bi c'est des milliers de personnes yi nga xam ni tas yaakaar gi rek kenn xamul nu mu toll. Leneen li nga xam nit ki sacrifié na ko ci boppam pour am kër, kenn xamul nu mu toll. Loolu aussi nañ ciy gën a bàyyi xel. Ñi ngi xool nag peut-être après, parce que ñoom du ñu bàyyi, 2 ans lañ ko daan, mais dalay leer ni après mun nañ toppaat procédure bi pour amaat leneen lu gën a woyof. Buñ demaa ba ci biir mun nañ ñaa jéem a ñaan grâce. Donc loolu lépp aussi nañ ciy bàyyi xel vraiment, texte yi ñu gën ko xoolaat daal par rapport ak lenn yi nit ñi di def ak la leen ciy fekk. Parce que gis nga fii Sénégal da nga ciy gis dóorkat bu mag bu ne moom xam na li muy def lan moo ko ciy xaar de, mais problème bi mooy dinaa dóor li ma dóor, ma jël ko am fu ma ko denc, su ma ko dencee tëddi sama 2 at kaso. Am na ñoom du dara ci ñoom. Y a des gens yoo xam da leen di wooyee ci wàllu ay récidivistes, c'est-à-dire que ñoom kaso kër lañ ko def, parce que dañoo jàpp ni te pourtant ay dóorkat yu mag, ah da ngay gis ñoo xam ne dóorkat ñu bari xam nañ leen ci affaire dóor, mais kaso du dara ci ñoom, parce que dañ ne damay dóor, jël xaalis bi, wut fu ma ko kaaw wala wut fu ma ko investir, dem tëdd sama pen, génnaat doxi sama soxla. Am na ñoo xam ni lii dérangé wu leen. Peut-être nag fii li ñuy joxee leçon bi mooy mu leer na nit ku nekk li may def tey ñu ngi cumuler les peines. Boo ma tooñee, tooñ Aminata, tooñ Ismaïla, tooñ diw, ku ci nekk tooñ ba nga tooñ benn benn la yoon di jël di àtte. Bu àttee benn benn yi ba pare, mu boole ku ci nekk la lañ ko tooñ, mu dalee lépp cumuler ko, peine bi yam ak loolu. Ñu ci bari bu ñuy def leen lañ ko xoolaat.
Mously Immo Sénégal moo leen di indil saafara ci jafe-jafe bu ngeen am ci wàllum immobilier. Yow mi bëgg a jënd kër, yow mi bëgg a tabax wala nga jaay sa terrain, jokkool ak waa Mously Immo. Ku am sa kër bëgg ku la ko terrasseel, wala nga am sa tool bëgg ku la ko lotiseel, defal la ko ay terrain, Mously Immo Sénégal daf leen koy jàppandal, gunge leen ci anam gu mucc ayib. Ku am sa kër itam te nekkuloo ci biir réew mi, bëgg ku la ko toppatool, gérer la ko, Mously Immo moo ci gën a gaaw, gën ci wóor. Ku bëgg réfectionner, tabax wala nga defar plan architecte, mën nga jokkoo itam ak waa Mously Immo Sénégal. Mën ngeen leen a woo ci 77 887 25 13, 77 887 25 13. Mously Immo indi saafara ngir jëndum kër, tabax, jaayum terrain, terrasse yi ay tool wala lotissé ko, defal leen ko ay terrain. Loolee lépp Mously Immo moo ci gën a gaaw. Man ngeen itam abonné ci seen chaîne YouTube Mously Immo Sénégal ngir am yeneen i xabaar yu gën a dëggu wala itam wàllum conseil ci wàllum immobilier fii ci biir réewum Sénégal.